Baa ngi nii, seeni borom dinañ fi ñëw, mais man am naa lu ma ciy wax. Le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme. Du ñun, defe naa ni warula bees ci ñun. Ñun defe naa depuis 2010 fii la ñu tàmbalee, tudd nañ fay dëkk, duñ ci ñëw. Donc atatarruf ñaar moo am: terrorisme ak extrémisme. Dañoo jigiñ te bokkuñu. Lële al amnul fikri, la sécurité intellectuelle moo ne fële, parce que muy usine ba ñuy togge xalaat yi. Moo tax xalaat bu nëbee rek te dëgërul, lu ne mën na faa dëgër. Moo tax dañuy war a sécuriser nit ki. Te loolu nag, bu ñu nee sécuriser nit ki, xam ak xamle ak yar ëpp na ci solo. Muy benn lay mottali lële nag, muy al irhab, terrorisme, mooy la partie pratique B, c'est la théorie, parce que fële la ñuy tabaxe nit ñi, fa lañ leen di endoctriner, fa lañ di nangame nangame nangam. La ca des nag fee nag fa ngay pratiquer la nga yor. Kon li nga ciy mën a dégg rek, nanu fexe ba defar nit ñi, mais ci jaara leen ci wàllu yar. Seydina Limaamu mi ngi bi waral bis bi dafa wax bu am solo bu mu wax. Bu ngeen demee ci xutbaam, da ngeen di dégg usikum bil iyal, maa ngi leen dégg njaboot gi ba na mu teere. Ba mu ñëwaatee ci wàllu yar, ku ne gis na la mu ci wax bis bi ñu wax ko. Inna haza waliduna lam yu addib na walam yuallim na mun shay'an min kitaabillah. Sunu waajur a ngi nii, Yàlla yarunu xamalunu la xam, yarunu xamalunu. Te li ñuy génn ci lu mel nii, yar la ak xam. Moom anticiper na ci li war a am. Moom la bàyyi lay jëkk a wax ci làngam démb. Yonente bi addabani rabbi fa ahsana taadibi, dellu soit ni addibu awlaadakum wa ahsinu asmaahum. Kon yar nag suñu koy wax, déedéet, du ci nii. Am nay spécialiste, am nay des établissements yoo xam ne yaakaare nañ ni fan ñu yare, mais la cellule familiale am na ci solo lool. Mais li ci ëpp di solo mooy c'est l'État qui incarne et la force publique ak leneen. Donc loolu lépp fii jamono tollu tey, ñoom bi njaboot gi di xalaat lii lépp nag ci cadre, parce que diine fi ñu ci gaa yi bëgg jëmee, li ñuy ragal mooy obscurantisme. Nun bu ñu taxawee ak yéen, gaa yi di reyante guddi, ñu bëgg a xooli malaaka, di ñu xool nit ñi, dañu di sonal rek. Dafa am loo xamante ni da nga koy bàyyi ak seeni borom spécialiste yi daañu ca wax ak ñeneen, et ña yore nag ca wàllu nguur ak nañuy sécuriser ak nañu xam ñoo ko xam. Mais li wóor, ku ci nekk dafa war a jël responsabilité am ci nangamam balaa ñu lay këf këf li nga yor. Te loolu nag li la koy may, nit ki na am diineem ba pare, mais am ouverture. Kon li ñuy wax la sécurité intellectuelle, balaa ngay ñëw ci loolu, nañu defar nit ñi ci seen bopp ba pare, wax leen. Bu dee ci waaraate, nga waar leen, parce que problème bi am léegi, ki lay waar waaruwul, ki la bëgg a xamal bu xamul nag moo fi ne. Donc loolu lépp ñu bàyyi ko xel. Ñaar ñi mooy nit ki day am lu mu def ci poosam, ci la moom la al amnul ghidaa yi tey ku wax ni et comment dirais-je la sécurité alimentaire. Or ñaar ñoo ñooy ànd. Ku def, ku amul loo def ci sa biir, mënoo sëgg di julli. Ku amul loo deful ci sa biir, mën ngaa rey ku ne, ku ne, lu ne, lu ne, lu ne. Ñaar ñi nag ñooy ànd. Ba ñu defaree nangam bi, ba defar sunu ngëm, ba defar sunu, dañuy ñaan Yàlla nag, ah, wala liggéey te jëfit war a am lu mën a sange loolu, sàmmoo loolu. Mais nangamu kese, théorie kese yorul dara. Donc ñaar yi ñooy mën a ànd. Bu ngeen xoolee rabbi ica haza mu ni baladan aminan warsuq ahlahu min asamaraati. Bi suñu maam Ibrahima ñaanee ñaanam gu réy gi, ñaan na Yàlla sécuriser ka Màkka ci ñeneen ak ñeneen yépp, waaye dafa ñaan ci sécurité baat Yàlla wàcce fa lu ñu def ci poosu gaa yi. Kon ñaar ñooñu rekk ñooy mun a ànd. Ñu war a mën a nag Am une société équilibrée et ba nga xamante ni ku ci nekk moo ciy war a mën a nekk. Mais dama bëgg a wax ni rek, bu ñu bëggee wax ni extrémisme fu ci ne ak leneen, dañ koy jàngat, càmbar ko, spécialiste ku ci ne fa sa xam-xam màccoo, ñu war ka faa war a mën a teg. Parce que bu demee rek, iyaakum wal xuluw fi diin, lu ëpp tuuru. Xam nga li gën a dangereux ci nit, ci fanatisme, li tax baaxul mooy ni yow Yàlla dalay jox xéewal, nga toog ci digg xéewal ga te doo ko gis. Ki am problème mu 1000 francs toog ci bérébu 1 milliard te naan Yàlla may ma, na seet boppam. Yow problème 1000 francs nga am, toog ci béréb boo xamante ni sa xam-xam, sa intelligence ak sa nangam mën na laa jural lu ne, mais nga taxaw fa naan Yàlla may ma, te yaa ngi toog ci milliard. Kon yow sa bopp moo nëb. Loolu réflexion la naka ñu bari yóbbu. Et li ci des, pauvreté du principe général ci l'islam. Wa wajadaka ailan fa aghna, da ca bokk. Ma nafaani maalun ka maali Abi Bakar. Yonent bi nee na amul alal ju ma gën a jariñ lu dul alalu Abu Bakar. Kon ngeen xam ni li Sëriñ Ablaay mii, yàlla na Yàlla yokki leeram, daan wax naan gaa yi ñaan leen xaalis, wax la. Mais ku tiim xale yi gàtt ngal leen pauvreté, gàtt ngal pauvreté mooy jël sa askan di def ci ñoom ay discours yoo xamante ni vraiment yuy tardeel ay nit la, ay nangami nit la. Malaaka yi nee nañu nangam, nee nañu malaaka yi robot lañu. Yow da ngay nelaw di macha Allah di biddanti. Kon gaa yi li ko yor mooy ginnaaw ba ñu xalaatee sunuy xalaat rafet, ñu nangoo nag produire, liggéey pour mën a taxaw.